À 2 ans de pouvoir, il a fait un bilan extraordinaire. Dans ce bilan, bilan bi nga xamante ni si moom la Sonko def ci réew mi, moom laa leen bëgg a limal ab diir, te yenn rek laa jukki ci bilan yi, waaye des na yu bëree bëri. Recrutement 2000 enseignants, Sonko recruté ko ci réew mi. 2000 enseignants, 2000 enseignants, Sonko yëkk recruté ko na ko ci réew mi. Recrutement 500 formateurs pour l'éducation, 500 formateurs pour l'éducation supérieure. L'éducation supérieure, Sonko recruté na ci 500. Recrutement 200 formateurs li la intégrés dans la formation professionnelle. Yaa ngi dégg, 200 formateurs intégrés dans la formation professionnelle, 200 recruté na leen ci. Mu ñëw recruter 20 000, mu ñëw def 20 000 jeunes yoo xamante, 20 000 jeunes yoo xamante ni formés sur l'apprentissage et la formation professionnelle. 20 000 jeunes yoo xamante ni si dañ leen encadré, 20 000 jeunes yoo xam dañ leen encadré ci la formation, sur l'apprentissage et la formation professionnelle. Loolu 20 000 la. Yaa ngi dégg, mu ñëw campagne agricole 2025-2026, Sonko a mobilisé 130 milliards, 130 milliards mobilisé na ko ci 2025-2026 bi ci campagne agricole bi. Yaa ngi dégg, 130 milliards francs CFA. Sonko def na ci réew mi ci 2 ans yi 210 kilomètres, 210 kilomètres de route construits par Ageroute. Yaa ngi dégg, sur l'étendue du territoire, sur l'étendue du territoire, Sonko a construit 210 kilomètres de route sur l'étendue du territoire ci 2 ans. Sonko encore 101 li la forage, 101 forage, 101 forage Sonko gas na ko ci réew mi ci 2 ans. 101 forage Sonko gas na ko ci réew mi ci 2 ans. 96 château d'eau, ay château d'eau, château d'eau 96 la ci Sonko defar ci réew mi ci même pas 2 ans. 96 château d'eau Sonko def na ko ci réew mi. 120 ambulances médicalisées réparties dans le territoire sénégalais. 120 ambulances médicalisées, 120 ambulances médicalisées yoo xamante ne dañ koo équipé lépp, manqué wu dara, dañ koo répandre ci, indi na ko Sénégal, ñu répandre ko ci la partie, ci la territoire sénégalais. Sonko def na loolu ci même pas 2 ans. Sonko, il a fait 1060 coopératives solidaires lancées à travers le pays. Dégg ngeen loolu? Lii la 160 coopératives solidaires lancées à travers le pays. Dégg ngeen loolu? 160, 1000, 1100, 1060 coopératives solidaires yoo xamante ni si daal jigéen ñi la ñuy jël di leen financer, di leen jënd ay machines. Yaa ngi dégg, di leen jëndal ay lépp lu ñu soxla rek, financement jigéen yéeg lépp, financement jigéen yéeg yëpp daal def na ko ci 1060 coopératives solidaires la def. Dégg nga loolu? Réduire li la mu wàññi dundu gi, ceeb, Sonko wàññi na ko ci même pas 2 ans. Wàññi diwliñ, yaa ngi dégg, wàññi gaz, wàññi suukar, wàññi farine, Sonko wàññi na ko ci même pas 2 ans. Sonko def na bilan boobu ci réew mi ba pare maintenir ko. Te bi mu koy def en ce moment, adduna bépp ngi xeex, adduna bépp ngi reyante ndax dund gi dafaa seer. Amérique gii, banaana boo ko jëndee da ngay fay taxe, banaana seer na fi, lépp fi seer. Amérique gii may wax ak yow, essence bi, gal bi daa yokk. Fii may wax ak yow ci Amérique, ñi nekk Amérique xam nañ li may wax. Te Sonko essence ba da ko wàññi ci Sénégal ba pare maintenir cap bi. Essence bi yokkuwul, wàññiwul, ba pare dañ koo wàññi ba noppi téye cap bi, wàññi ceeb, wàññi jiw, wàññi lépp. Sonko def na loolu même pas 2 ans ci réew mi. Encore courant, Sonko du ko wàññi ci réew mi. Courant bi yokkutul, Sonko maintenir na ko. Yaa ngi dégg, courant wàññi yokkutul, Sonko def na ko même pas 2 ans. Te ñoom Macky Sall dañ ko defoon mu cher, Sonko ñëw wàññi ko ba noppi téye ko. Ndox, facture ndox, Sonko du ko wàññi ci réew mi. Facture ndox mi dañ ko wàññi ba pare maintenir ko, yokkuwul ci réew mi même pas 2 ans. Ciment, Sonko du ko wàññi ci réew mi. Ciment bi seeratul te Sonko moo ko def ba pare maintenir cap bi. Ciment ak fer, ñi tabax xam nañ li may wax. Sonko dafa wàññi fer ba wàññi ciment ba ci réew mi amul, te même pas 2 ans la ko def ba pare. Yaa ngi dégg, gaz Yaakaar Teranga bi nga xam ne Sonko waxoon na bu toogee dañuy négocier contrat yi, Sonko def na ko même pas 2 ans, nanguwaat gaz Yaakaar Teranga bi. Te Sénégal 10 % la ci amoon, 10 %, Sénégal 10 % la amoon ci gaz Yaakaar Teranga bi. 90 % yëpp américain ñoo ko moomoon. Sonko ñëw renégocier contrat yi ba noppi Te dañu ko waxoon ne renégocier contrat yi ba noppi, Américains yi mujj ñoo jox gaz Yaakaar Teranga bi ba pare, toppee wuñu ci dara. Lañ fa investir woon yëpp, Américains yi pare nañ pour bàyyi ko Sénégalais yi. Te Sonko moo négocier loolu, te même pas 2 ans. ICS nga xamante ni mooy defar engrais bi Maroc gi nga xam ne Maroc amul gaz, amul pétrole, te Maroc boo fa demee daa mel ni Europe. Te li ko waral mooy seen engrais képp la ñu am, engrais képp la ñu am di ko jaay. Te ñun suñu engrais bi nga xamante ni ICS moo koy defar, boobu ba léegi, ba ñu juddoo ba xàmmee ba nekk, ci loxoy tubaab bi la nekk. Tubaab bi ñoo ko doon exploité di ko yóbbu seen dëkk. Sonko bi mu ñëwee dafa récupéré waat ICS. ICS fi mu toll nii mu ngi ci loxoy Sénégalais, te Sonko moo ko def. Sonko moo def loolu. ICS récupéré nañ ko te mu ngi ci loxo Sénégal, te Sonko moo ko def. Te ba ñu juddoo ba nekk, sunu ndey ak suñuy baay nekk mag ba nëgg ni, ICS ci loxo tubaab bi nekk, ñu manqué ak xal alalu réew mi di ko yóbbu Europe. Maroc amul dara lu dul phosphate lay, Maroc amul dara lu dul engrais. Maroc nii boo fa duggee mu nga mel ni Europe, te engrais képp la yor di ko jaay. Te Sénégal yor na li mu lu ñu defaree engrais, Sénégal yor na ko. Ñu yor ko ba ñu juddoo ba nëgg ni, yaa ngi dégg, mu nekk ci loxoy tubaab bi, duñ ko exploité, tubaab bi ñoo ko moom, ñun amuñu ca dara, mbaa liñ ca am bëriwul. Sonko fexe na ba récupéré waat ICS, ñëwaat na ci loxoy Sénégalais yi, te même pas 2 ans lu ko def. Yaa ngi dégg, les terrains patrimoine bâti de l'État, les patrimoines bâti de l'État daa nekkoon ci loxoy tubaab bi, Sonko moo ko récupéré waat. Yaa ngi dégg, hectares yu bari, ay kër yoo xamante ni si ay DG ak i généraux ñoo ci dëkkoon, yoo xamante ni si ba pare réew mi di leen fay ay salaire yu 10 millions, ñi ay salaire yu 15 millions, ñi ay salaire yu 5 millions. Ñu dëkk ci kër yoo xam ne état bi moo ko moom ba noppi. Buñ ci dëkkee ba pare, bu ñu paree dañuy defaraat kër gi di ko louer, def ko si seen moomale bopp. Kër yu bari Sonko récupéré na ko. Am na ci terrain yoo xamante ni si dañ koo jaayoon ce qui Sonko récupéré na ko. Am na ay immeuble yoo xamante ni dañ koo tayle woon, Sonko récupéré na ko ci même pas 2 ans. Yaa ngi dégg, renouvelé. Yaa ngi dégg, Sonacos mi nga xamante ni daa dee woon, Sonacos dafa dee woon, Sonko moo fexe ba dekki la Sonacos ci même pas 2 ans. Sonko def na loolu ci réew mi. Te lii ay bilan la yoo xam dama koo joxe rek ci liggéey Sonko, te def na ay bilan. Ku mel ni Jean Michel Sène di taal àll bi ni mu koy tàllee, te lépp lu ko waral lu dul Ousmane Sonko mu sell moo ñëw wan ñu loolu. Wax dëgg Yàlla, jaay ñu projet boo xam la mu waxoon lépp moo koy def. Te Ousmane Sonko mu sell mi, bi mu ñëwee fekk na fi ay bor yoo xam ne Macky Sall, Ablaye Wade bi mu ñëwee, xaaral alam, yaa ngi dégg, Yàlla, xaaral, voilà, Ablaye Wade, Abdou Diouf ba muy dem, Abdou Diouf ba muy dem mu ngi fi bàyyi, yaa ngi dégg, Abdou Diouf mu ngi fi bàyyi lu toll ci 2686 milliards de bor la Abdou Diouf bàyyi woon ci réew mi. 2686 bor milliards la fa bàyyi woon ci réew mi ci bor. Ablaye Wade bi mu ñëwee ba muy dem wàcc na ci réew mi 500 milliards de bor la bàyyi ci réew mi. Macky Sall bi mu ñëwee ba muy dem mu ngi bàyyi ci bor ci réew mi 23 667 milliards. 23 667 milliards la Macky Sall bàyyi bor ci réew ma. 23 667 milliards la Macky Sall bàyyi bor ci réew ma, Sonko nekk di ko fay. Te ci bor yooyu ba pare bokkul ak dette cachée bi nga xamante ni si 4000 milliards la. Dette cachée 4000 milliards la ñu sàcc def ko ci caga ji, leen ñu def ko ci jongoma ji, leen ñu tabaxee ko ay kër. 4000 milliards yoo xam xamuñu fu mu jaar. Dette cachée bi Sonko di wax, 4000 milliards la ci Macky Sall wacc leb ba noppi daw ak moom, xamuñu fu ñu ko dugal. Te bi muy dem wàcc na fi boru Ablaye Wade bi muy dem mu ngi fi wàcc boru 500 milliards. 500 milliards képp la ñu Ablaye Wade bàyyi ci bor. Macky Sall bi muy dem mu ngi ñu bàyyil bor lu toll ci 23 667 milliards, ñu nekk di ko fay. Yaa ngi dégg, mois de mars Sonko fay na 747 milliards. Mois de avril Sonko fay 234 milliards. Mois de mai 114 milliards. Mois de juin 220 milliards. Mois de juillet 257 milliards. Août 2027 milliards. Astafurlah, août 227 milliards. Septembre 170 milliards. Octobre 278 milliards. Novembre 178 milliards. Décembre 272 milliards de bor ñu wàcc ko ci réew mi, Sonko nekk di ko fay. Waaye Sonko yaa gore ba noppi, ba noppi wàññi daare premier ministre yi. Sonko wàññi daara yëpp, gaz yokkul, dara yokkuwul ci réew mi, ba noppi di fay bor yu toll nii. Ngeen ni kii 2 ans deful dara ci réew mi. Yéen a bon saytaane. Waaye maa ngi ñëw. Diomaye Diakhar Faye rek, yow du ma la laalagum léegi, dama lay cons. Waaye fi mu toll nii dama nekk di joxe ay loo xam ne ay yëf ci yoo xamante ne si Ne mag ña daan liggéeyal Sëñ Tuubaa, bu nu yeewee seen ndigg mooy waral ni caaxaan faaxee dëgg ca des. Barke Sëñ Tuubaa, tey ngeen xam ne lépp dëgg la. May la ma tuuti ma ñëw, xaar leen rek, may leen ma tuuti ma ñëw. Alamu may la ma tuuti ma ñëw. Sama maam Baye Moussa Thioro Dieng, sama ñoom maam Baye Moussa Thioro Dieng, bu daan liggéeyal Sëñ Tuubaa ba yeew seen digg mooy waral ni liggéey bi fi mu toll nii tànki kanam la am waaye amul tànki ginnaaw. Fii mu ne mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa la ñuy def fi leen ci laa taxaw. Barke Sëñ Tuubaa, tey ngeen xam lépp dëgg la. Yaa ngi dégg bor yi ma leen limal yëpp, Macky Sall moo ko def ci réew mi. 23 667 milliards Macky Sall wàcc ko ci réew mi ci ay bor, te bokkul ak 4000 milliards dette cachée yi. 4000 milliards dette cachée yi xamul fu ñu ko dugal. Def nañ ko ci caga ji, ubbi leen ci ay magasin, defal leen seen xotti taat ak seen ween, ñuy naaw Dubaay, di dem ay Dubaay, di ubbi ay magasin. La preuve, ñu ubbi woon magasin ñëpp tëj nañ ko, ñoo ngay dellu seen kër ndey ak seen kër baay yi. Am na ci ñoo xam ne ay arriéré location lañu yoroon. Fi mu toll nii borom kër ya génn nañ leen, ñii ay 6 mois arriéré location lañ am. Fi mu toll nii génn nañ leen kër ya ba ñoo ngay dellu seen kër ndey ak seen kër baay, parce que amuñu woon lu ñu fayee appartement yi. Gaañaa jël xaalisu réew mi def ko ci ñoom, di leen ci fayal appartement, di ko defaree seen BBL yi. Yaa ngi dégg, xaalisu réew mi la ba en ce moment te boobu ñu koy def ci caga ji, nit ñaa ngi ci àll bi, amuñu lu lekk, amuñu lu naan. Nit ñaa ngi ci àll bi bëgg a feebar faju mu tëleen, ñuy matu ci kaw, ci ay kaw saret la ñuy matu. Yaa ngi dégg, ba pare di jàng ci abri provisoire, gone yi di jàng ci abri provisoire yoo xamante ni bu tawee ndox mi day senn si seen kaw. Te en ce moment ñoom lekk nañu xaalisu réew mi, 4000 milliards ñu lekk ko ba noppi def ko ci taga ji, ba noppi ñëw taxaw naan Sonko liggéeyu réew mi. 2 ans ngeen gis li ma leen fi limal ci bilan Sonko, Sonko def ko ci réew mi, te dama cee jëq ay yëf, des na yu baree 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 bare. Ñooñu tey ñoo taxaw di diaboliser Sonko, naan Sonko liggéeyu ci réew mi, te même pas 2 ans, te même pas 2 ans Sonko ñëw ci réew mi def li mu def ci réew mi. Te barke Sëñ Touba, tey ngeen xam lépp dëgg la. Dara jëy Sëñ Touba, tey ngeen xam ni lépp dëgg la. Fii mu ne, yaa ngi dégg, xaar leen rek ma ñëw, xaar leen rek ma ñëw. Lu Yàlla, lu Yàlla, yaa ngi dégg, politiciens yooyu tey ñoo jël réew mi dugal ko ci guuta, dugal ko ci guuta ba noppi ñëw tey bëgg a jabale Sonko ak réew mi. Sonko même pas 2 ans mu ñëw def ni mu def ci réew mi. Politiciens yooyu ñoo ñu fi indiloon Vayde yi, Vayde yi nga xam ne Vayde yi ñoom pour ñu wat ni ñun ay tokaar la ñu jàppee suñu bopp yi dara new, ñu indil ñu Vayde yi moo xamante ni si Inde la nekk, waaye fa ay gée fa filmam, ñu xëy indil ñu ko ci réew mi. Politiciens yooyu di saaga Sonko tey ñoo fi nekkoon jamonoy Abdou Diouf, ñoo fi nekk jamonoy Abdoulaye Wade, nekk fi jamonoy Macky Sall, ñoo téye réew mi en otage. Yaa ngi dégg, indi ñu fa Vayde yi nga xam ne si seen dëkk la nekk, gée fa film képp, ñu indi ñu ko ci réew mi, nga xam ne réew mépp génn màbb, ñu jaay ñu Vayde yi. C'est politiciens yi ñoo fi defoon loolu. Système boobu même système bi la. Système boobu moo fi indi woon Seexu Sërif, nga xamante ni si daa taxaw di wax ñaari xaala képp, ñu jël ko def ko noo xam ne réew mépp màbb, ñu jël suñu xel yi def ci maanaam jàppee ñu ay nit ñu waaye di ñoo xam yàgg ñoo nax. Mais nam Sonko moo ñëw nañu xib leen seen bët ngeen di xool, réew mi am na gaz, am na zircon, sàcc sàng ci réew mi, te bu ngeen leen bàyyee réew mi ñu lekk réew mi, lekk ko seen njaboot. Politiciens yooyu ñoo ñëwaat tey ne dañuy jëlaat réew mi. Politiciens yooyu tey ñoo ñëwaat ne dañuy jëlaat réew mi, te politiciens yi ñoo fi nekk 40 ans Abdou Diouf nekk ko ci réew mi, 40 ans Abdou Diouf nekk ko ci réew mi. Abdou Diouf ba mu wàccee bañ ne ko mbuusu meew daan na jar ci 5 dërëm ci dëkk bi, dañu ko xamu ko woon. Abdou Diouf 40 ans mu nekk ko ci pouvoir bi, deful dara ci réew mi. Te Abdou Diouf bi mu fiy nekk, même politiciens yii ngeen a gis ñoo nekkoon ci Abdou Diouf. Ablaye Wade bi muy nekk ci réew mi, 12 ans mu def ko ci pouvoir bi, xaw ma 13 ans, même politiciens yii ni nekk ci réew mi tey ñoo nekkoon ci ginnaaw Ablaye Wade. 12 ans ñu def ko ci réew mi, seen dund yéen ñii di ma seetaan, seen dund yi dara changé wu ci, dara dara changé wu ci. Au contraire, ñoom seen dund doom mi ngi changé. Même politiciens yooyu ñoom la tey jii seen même politiciens yooyu ñoo nekk ci ginnaaw Macky Sall. Macky Sall def 12 ans ci réew mi, 12 ans, yéen seen dund yi dara changé wul. Lan ngeen di am bu ngeen xëyee? Di ngeen am lu ngeen toggee dépense képp.
Gis koo xam ne ci day nekk ci ñoom ba noppi, amul lu mën a suukar baraada. 100 000 francs lañ lay may mbaa 200 000, nga lekk ko toog. Boo xëyee na mag yaa baax. Sonko ne leen: "Eh, dama ne loolu yëpp ñu leen di may, dama ne jàng di ma nappal may lekk, jàngal ma nuy nappee ku gën." Sonko ne leen: "Taxaw leen ma defar réew mi, su ma paree ñëpp jariñu." Gars yi ni déedéet, du ci dal, di ko feral, di ko diaboliser, lu ne ñu koy jiñ ci réew mi. Sonko moomu tey fexe ba ndaw ñi fi mu toll nii éveillé wu, yeewu, ne leen Sénégal mën naa mel ni Paris, mën naa mel ni Dubaï, ndax li ngeen soxla lépp mu ngi fi. Sénégal am na gaz, am na zircon, am na pétrole, am na phosphate, am na uranium, am na lépp, manqué wuñu dara. Waaye sàcc si nga xamante ni si sàcc nañu alal réew mi ba réew mi desetul dara, ñu lekk xaalisu réew mi, det kese. Yaa ngi dégg 4000 milliards yoo xam gisuñu ko fi, waccal ñu fi 23 000 et quelques milliards de bor. Ñooñu tey ji ñoo taxaw naan Sonko baaxul, te ñooñu ñoo fi nekk 12 ans. Yéen ñi di ma seetaan, seen dund dara changé wul, seen dund dara changé wu ci. Ñoom kay ñooy enrichir, seen doom yi di jàng Dubaï, seen doom yi di jàngee ay Canada, seen doom yi di jàngee Europe fu ne. Yéen seen dund dara changé wul. Ñooñu tey ñoo ñëw naa leen Sonko ba mu fi toogoo 2 ans moo tere defar seen dund, ngeen di ko gëm. Te ñoom toog nañ fi 12 ans yoo xam ne Amadou Ba mii mag, Amadou Ba mii kii woo, nu mu tudd, Diomaye Diakhar Faye woo, Amadou Ba nekk na ci rouge réew mi 12 ans, seen dund changé wul. Yéen Sénégal kenn dundum changé wul. 12 ans Amadou Ba nekk na ko ci réew mi, seen dund changé wul. Politiciens yooyu tey ñoo leen war a gëmloo Sonko moo téye seen dund même pas 2 ans. Te Sonko def li mu def ci réew mi, maintenir bor yi, di fay ay bor, boole ko ba noppi di liggéey ba noppi wàññi prix électricité. Taxaw yow, déglu ma, yaa ngi dégg, wàññi prix électricité bi, wàññi lépp. Sonko maintenir cap bi ba noppi. Sonko moom ñu taxaw tay naan leen baaxul. Te 15 ans Sonko ke nekk 15 ans impôt et domaine, nit mosu koo jox mu jël. Amul kenn ku sañ a taxaw ci réew mi ne Sonko maa ko ger mu jël. 15 ans mu nekk ko ci réew mi. Au contraire, ñoom ñoo sàcc alal réew mi, def ko ci caga ji, def ko ci seeni doom, tabax ci ay immeuble. Sonko nekk ak ñoom di liggéey ak ndoog ñoom, amul benn dërëm bu toll tarafata en buñ ko mën a génneel ne Sonko ko sàcc, amul ci réew ma. Ñooñu tey sàcc soosu tey day ñoo taxaw di leen jaay na leen Sonko baaxul, yéen ngeen koy gëm. Sàcc soosu ñooy ànd ak seen géwal xëy mu nekk milliardaire. Sàcc soosu ñooy ànd ak seen géwal xëy mu romb leen. Yéen ñi ngeen xam ne ay liggéeykat ngeen, ay daankatu doole ngeen, ñi nekk ci diaspora bi, ñi nekk Sénégal ubbi seen garage mécanicien, ñi ubbi seen garage tôlier, ñi nekk ay soudeur métallique, ñi nekk ay électricien, ñi nekk ay vulcanisateur, ñi nekk ay chauffeur super, ñi nekk ay chauffeur njaga njaay. Politiciens yooyu ñooy xëy ñëw ne leen: "Jox leen ma seen carte, su ngeen ma joxee ma defal leen réew mi." Nga jox leen seen carte ba noppi ñu toog toog di nguuru wàcc leen ngeen di torox yéen. Politiciens yooyu ñoo fi nekk pendant 1960 ba nëgë ni di dundee seen ñàkk, ngeen taxaw di leen déglu. Ñu dundee seen ñàkk di wax ak yéen, ngeen leen di déglu. Sonko ñëw fi, dama ni même pas 15 ans, amul kenn ku ko mën a génne lu mu leen lekkal, lu mu lekkal réew mi. Sonko amul lu mu lekkal réew mi, te au contraire milliards yu bari dugal na ko réew mi. Moom Sonko ci njub képp la ko nit ñi xam, ci njub. Waaye xool nanu daal, gis ñu leen lañ ko takkal ci am njub, ñu ne nañ dugal jigéen, ñu dem jëli Adji Sarr. Li xew-xew ngeen gis ni mu demee, Yàlla taxaw ne ko maay génne askan bi ñu défendre la. Te dama ni Sonko bu ci defoon lu toll ne tarafata ay ni heure bi Yàlla seetaan ko Macky Sall mu sànk ko. Waaye pour wan la, boo nekkee ci njub, bul tiit, bul ragal, Yàlla moo nekk sa ginnaaw. Nga ñëw tey jii ñu déclenché waat góor jigéen bii ñu tudd, ngeen dégg ñu koy tudd ci ay turam. Yéen a bon, waaye dinaa leen génneel les plus grands traîtres de ce monde. Dinaa leen génne ñi njëkk a trahir adduna bi. Alam les 10 personnes les plus grands traîtres de ce monde, ki ma ci njëkkee mooy, wax naa leen ko sànq, mooy Iblis moo njëkk a trahir Yàlla. Ndax Yàlla ba mu ne ko usjudu li Aadama, daa bañ. Kon Yàlla, Iblis moo ko njëkk a trahir. Kon Iblis nag, képp koo xam ne traître nga, ci ñooñu Iblis nga bokk. Ndax Yàlla ku nangoo def lu baax te di ko wax dëggal, jubal, leeral, nangoo wane ngor, ci Yàlla nga bokk. Waaye képp kuy trahir, ci Iblis nga bokk. Maa wax loolu, ndax Yàlla ñaari kaaw am ci àddina: kaawu Yàlla, kaawu Iblis. Yaa xool bu dee ci neex nga dugg. Ki njëkk a war ci àddina mu ngi tudd Yàlla Judas, la Judas. Judas moo njëkk a war Jésus Christ. Judas moo njëkk a war Jésus Christ ci 30 pièces à xaalis, 30 pièces xaalis képp. Judas war na ci Jésus Christ. Judas mooy ki njëkk a war ci àddina. Ki ci topp mooy Brutus. Brutus a participé à l'assassinat de son ami Jules César. Brutus moo def loolu, a participé à l'assassinat de son ami Jules César. Ki ci topp di Bénédicte Dem leen ci Google ngeen xool ko. Li ma leen wax nii, doom duñu leen ko jàngal ci école yi, maa leen koy wax man Papa Gaye. Benedict Arnold, Benedict Arnold a vendu des secrets militaires aux Britanniques pendant la Révolution américaine. Moo def loolu. Ki ci topp di Mir Zafar. Mir Zafar a trahi la Compagnie britannique des Indes orientales en Inde men li Inde lan li la Inde manta li la Inde lan de la bataille de Plassey. Moo def loolu. Yaa ngi dégg? Vidkun Quisling, xaw ma Vidkun Quisling a collaboré avec les nazis en Norvège pendant la Seconde Guerre mondiale. Moom tamit traître la. Ki nga xamante ni si mooy Adris Armes. Adris Armes, un agent de CIA, a vendu des secrets aux Soviets, des secrets aux Soviets pendant la Seconde Guerre froide. Moom tamit workat la, moo def loolu. Thomas Beck alan Thomas Beck, l'archevêque de la Canterbury. Canterbury, considéré comme un traître par les rois Henri, le roi Henri II. Yaa ngi dégg? Lu ngeen dégg rek xam leen ne loolu la. Ni ma koy lire moo baaxul, parce que bind bi day xaw a mën naa bu may bind, mais bu ma ñëwee bay lire day xaw a métti. Yaa ngi dégg? Wrangel Zevin a formé un gouvernement fantoche sous l'occupation japonaise en Chine pendant la Seconde Guerre mondiale. Moom tamit workat la. Yaa ngi dégg? Workat bi ak kan? Efi la Éphialtès de Trahis a trahi les Spartiates en révélant passage secret aux Perses lors de la bataille des Thermopyles. Yaa ngi dégg? Kooku tamit workat la. Ki ci topp di workat yi, ci workat yi laay ñëw nii. Ki ci topp di ki nga la Mamadou Dia. Senghor moo trahir Mamadou Dia. Senghor trahir na Mamadou Dia ci réew mi, ñëpp di ci teg seen bët. Senghor trahir na Mamadou Dia, dem ci sëriñ si fenal ko, ne leen Mamadou Dia politicien la, mooy politicien, mënu maa sàkkal pexe, waaye seen dafa li mu fi bëgg a indi mooy jihadiste salafiste la fi bëgg a indi. Su ngeen ko seetaanee, mu jële fi seen ndonay bàyyi. Loolu la waxoon ñoom Sëñ Fallu, wax ko ñoom Baye Niass, wax ko kilifa diine yëpp ci réew mi. Yaa ngi dégg? Loolu lañ bëggoon def Sonko. Mamadou Dia la mu fi waxoon, Senghor fi mu toll nii la mu fi waxaloon Mamadou Dia, fi mu toll lañ bëggoon def Sonko. Sottiwul, Yàlla ne du ci dal. Ki ci topp nga xamante ni si mooy kan? Thomas Sankara. Thomas Sankara, Blaise Compaoré. Yaa ngi dégg? Blaise Compaoré, Thomas Sankara, Blaise Compaoré moo ko rey, te ànd nañu 17 ans. 17 ans la ànd ak Blaise Compaoré. Blaise Compaoré xëy rey Thomas Sankara. Ki ci topp di Doudou Mbaye. Doudou Mbaye moo daan duulal Sëñ Touba. Doudou Mbaye moo daan wër di duulal Sëñ Touba ci tubaab bi. Doudou Mbaye def na loolu ci réew mi, moom ak rakkam joo xamante ni si Abdoulaye Lo la tudd. Ma Abdoulaye Lo mook Doudou Mbaye ñoo bokk ndey ak baay, moo daan wër di duulal Sëñ Touba ci tubaab bi. Kooku tamit traître la, ci réew mi la dëkkoon. Ki nga xamante ni si ki nga la ki nga xamante ni si le dernier traître, le traître nouveau modèle, traître bi nga xamante ni daa yees peq, traître IA, traître bi nga xamante ni si c'est le nouveau de technologie, mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. C'est le nouveau traître de ce pays, c'est le plus grand traître de ce pays, mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. C'est l'homme à qui on a donné tous nos corps et âmes, mu xëy war ñu. Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga xamante ni si mënul, xamul. Allahu akbar! Ñu ngi leen siyaar, di leen jox si wàccuwaay. Ku def loolu, yal na Yàlla fay, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla fay, yal na Yàlla barkeel. Le plus grand traître de ce monde, c'est Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le traître nouveau modèle, le traître new de technologie, le traître bi nga xamante ni c'est le IA. Maanaam 2026 nga xamante ni àdduna bépp du seetaan, Amérique, Asie, Nord, xawma Amérique orientale, Amérique latine, fépp ci àdduna bi duñu seetaan. Nga xam ne Sonko jël ko def ko ni mu koy def, teg ko ci réew mi. Bassirou Diomaye Diakhar Faye war ñu. C'est le plus grand traître de ce monde. Tu as battu tous les records de ce monde, yow Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Tu es un traître, jaroo dara ci réew mi, amoo xam-xam, mënoo. Te yow Te yow war ngaa rus génn réew mi di dem seeti say moromi naataango président, ñu di la xool daan ne celui-là, c'est le plus grand traître de ce monde, parce que il a été avec un ami qui s'appelle Ousmane Sonko mu sell mi, ñu ànd pendant 15 ans, mu xëy war ko. C'est le plus grand traître de ce monde. Yow bu ñu dem sommet Nations Unies, waroo dem parce que traître lañ lay xoolee. Waroo dem siyaari sëñ Mountakha parce que sëñ Mountakha traître la lay xoolee. Waroo siyaar sëñ Mbaye Sy Mansour parce que sëñ Mbaye Sy Mansour traître la lay xoolee. Waroo siyaar ji Mahi Niass ndax Mahi Niass boo fa demee traître la lay xoolee. Waroo dem ci laayeen yi ndax laayeen yi boo fa demee traître lañ lay xoolee. Waroo génn ci réew mi ndax yow bu ñu la xoolee dañuy xam ne warkat nga. Tu nous as trahis. Avec tous les sacrifices qu'on a fait de ce pays, il y a des morts, il y a des blessés. Et aussi, tu as parti avec notre argent. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, tu es un traître. Barke Borom Touba, workat nga. Jaroo dara. Xamoo, mënoo. Réew mi fu mu toll yaa ko fa dugal. Ba pare yow, Antoine Diome Diakhar Faye mii nga recevoir bërki démb, Antoine Diome Diakhar Faye nga xam ni en 2021, c'est lui qui était en train de mater les gens, c'est lui qui était en train de tuer les enfants. C'est dans son régime qu'il était le ministre de l'Intérieur. Ci moment boobu lañ doon rey xale yi, parce que moo nekkoon président, ministre de l'Intérieur. Antoine Diome, Antoine Faye xaw ma nu mu tudd, Antoine xaw ma Félix Diome. Antoine Félix Diome nekk ci réew mi, ñuy rey xale yi, mu nekkoon ministre de l'Intérieur. Yow ci réew mi, ci régime boobu lañ la dugaloon ci kaso bi. Tey nga toog di ko recevoir bay wax ak moom. Dama ni musée bee nga def ci palais ba, goney martyr yee nga jël dugal leen ci palais ba. Dama ni bu yeboo nga dindi photo ya, dindil seen photo, dindi seen lépp, ndax yow dama ni ñooñu yaa leen wor. Booy yi nga xam dañoo ñoo ko seen ñaq ak seen deret tëdd ci biir bàmmeel, dama ni dindil seen photo yi nga dugal ca palais ba, ndax yow da nga leen a wor. Tu as trahi notre conscience. Bassirou, tu nous as trahi. Te barke Borom Touba du la jig dara je sëñ Touba. Li may wax nag leen la: ku mën a tabati yadaa na nga tabati yadaa, ku mën a alam nasara na nga alam nasara, ku mën Ali Imran na nga Ali Imran, ku mën diggante Baqara ba mën a diggante woon naas, lu ay xam na ko dóor ci ko Bassirou, ndax workat la. Dama ni lu waay xam na ko dóor ci ko Bassirou, ndax workat la. Il a trahi le pays. Yow loo xam ne sa nday mënalu la ko, sa baay mënalu la ko. Yow meerum Ndiaga Ñaaw képp yàgg naa ko wax, ba nga ko soxlaa waa koñ ba dañoo bañ. Ñoom de xam nañ la, ñun xamuñu la. Waa Ndiaga Ñaaw xam nañ la, ñun xamuñu la. Ñoom de ñoom ñi la xam, ba nga laajee seen mairie ba dañoo bañ, ndax xam nañ baaxu. Ñun nag xamuñu la, ñu jël réew mi jox la ko, nga war ñu nii nga nu waree. Parce que yow gis nga fii nga jël, fii nga toog ci réew mi, jël suñu avion yàpp ci sa baay dem yàqal ko Abdou Diouf. Yow def nga loolu ci réew mi. Yow ba nga toogee nga jël avion présidentiel bi yàpp ci sa baay dem yàqal ko Abdou Diouf, parce que sa papa Abdou Diouf la daan bëggee, moom PS la woon. Du ma sa wax dëgg yàlla da waxuma wax ju de, waxuma waxu wax ju dépassé, waxuma dara. Waaye dama ni pour wan ne la yow da ngaa gëm affaire yooyu, ay PS ak ay PDS, nga jël suñu avion yàpp ci sa papa dem yóbbul ko Abdou Diouf mu nuyu ji ko. Ñooñu nga xam ne ñoo sànq réew mi tey, fu ñu dugg ñooñu fa dugal, nga jël sa papa dem di ko nuyoo ci Abdou Diouf, parce que lan? Sa papa Abdou Diouf la gëmoon. Yàlla na ko fi yàggal yàggal loolu te ànd ak wér. Sa papa yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Pour wan ne la yow ñooñu nga gëm ay PDS ñi nga xamante 40 ans ñu toog ko ci réew mi, réew mi fu mu dugg ñoo ko fa dugal. Yow ñooñu nga jox bopp tey jii, ki nga xamante ne si moo la indi ci réew mi joxoo ko bopp, muy Cheikh Ousmane Sonko mu sell mi. Te moo ne da ngor la la wan, ngor la la wan. Te li ma gëm mooy yow yàgg ngaa dil, yàgg ngaa dil. Parce que man gis nga tey nag laa leen wax lu ngeen xamul. Lu yend ci palais bi fanaan ci Macky Sall, xam naa ni xamul leen loolu. Lu yend ci palais bi fanaan ci Macky Sall. Gis nga dàqub Sonko bi, man waa APR ñoo ma ko njëkk a wax. Ku bokk APR, bokk ci instance APR yi, moo ma ne carte téléphone, ma ne ko ah, mu ne ma Sonko dañ koy dàq tey. Barke Borom Touba, billahi, barke Borom Touba, moo ni ma Sonko dañ koy dàq tey. Ku bokk APR, ku bokk ci instance yi, moo ni ma Sonko dañ koy dàq te dañ koy dàq tey. Ne ma ci suba lañ bind décret bi. Billahi, barke Borom Touba. Te moom ña ko ko wax ci instance yu mag yi la, pour wan ne lu fanaan ci palais bi yenn na ci Macky Sall, ñoo téye réew mi ba nëgë ni xamu leen loolu. Démb maa nelaw ba yeewu, boobu information dara wàccul, nit ki ne ma carte téléphone, ma ne ko waaw, mu ne ma Sonko dañ koy dàq tey. Te barke Sëñ Touba yàgg na ma ko wax ne ma Sonko dañ koy dàq, moom Diomaye dañuy tàqali ko, Sonko da Diomaye da koy dàq. Xamaguñu woon bis bi ak kañ la. Démb moo ma woo téléphone ba ñuy dàq Sonko, xamu barki démb moo ma ni carte téléphone, ma ne ko am, mu ne ma Sonko dañ koy dàq tey. Ne ma depuis ce matin lañ bind affaire Sonko dañ koy wàcc tey. Barke Borom Touba, te ki ma ko wax APR la bokk, ci instance la bokk. Moo ni ma lu yendu ci palais bi fanaan ci Macky Sall, moo ma wax loolu. Pour wan ni leen ni yéen ñi, barke Sëñ Touba, palais bi ba léegi ni waa APR ñoo fa nekk di ko gouverner réew mi. Si ñun mu Dama ni réew mi Macky Sall la fi nekk ba léegi nii, te dara waroo ko lu dul ànd ak koo xam ni xamuñu ko, mu nekk traître, dina wor, nekk suñu biir. Yaa bon. Dara jëy Sëñ Tuubaa, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yaa bon. Ngeen baal ma ci kàddu gi nag, lii du saaga, du dara. Bu fi kenn naan Papa Gaye ngay saaga président, saaga ma ko de, waaye bon moom ku ne sañ na koo wax. Ku bon ñun la da ngaa bon. Baaxul. Guute gu lu dugg mënu ci dugal. Réew mi fu ñu toll ñoo ko mënu fa dugal. Ay gone yu ndaw, campagne électorale, ñu jël suñu déem ak suñu Dakar joxe ko. Ëpp ci oto yi daw. Nit ñi di wàcc di dem di parrainer. Fu ne nit ñi di fa dugg. Diaspora bi nga xam benn repas la ñuy lekk par jour, amuñu temps. Wàcc suñu temps bi yëpp jox la ko. Fu ne ñu dugg fa di parrainer. Nga dem France ñu dajale seen xaalis, nga dem Italie ñu dajale seen xaalis, nga dem Norvège ñu dajale seen xaalis, nga dem Espagne ñu dajale seen xaalis, nga ñëw Amérique ñu dajale seen xaalis, nga dem Japon ñu dajale seen xaalis, nga dem foo dem ci àdduna ñëpp dajale seen xaalis jox la ko. Campagne électorale, yoroo, mënoo, say mbokk yoruñu, amuñu, mënuñu, amuñu lañ la jox. Ñu dajale li ñu yor lépp jox la ko, ne la campagne la, ñu fal la président de la République. Nga campagne ñu fal la, nga jël sunu yalwaan këppal ko noonu yi nga xamante si ñoo gën a yées ci àddina. Yow tey jii ñooñu buñ nee la mun ngaa ànd ak ñoom defar réew mi, dañ lay nax, ndax ñooñu ñoo fi nekk 12 ans defaruñ réew mi, ci bor lañ ko dugal ak ci guuta. Te lenn na ma ci naqari mooy fi mu toll nii, gis nga FMI dina ñëwaat ci réew mi, Banque mondiale dina ñëwaat ci réew mi, ñëpp dinañ ñëwaat ci réew mi. Gis nga Sonko bu ñëwee 2029 moom it ci fay bor lay nekk, ndax Bassirou Diomaye Diakhar Faye nar naa jël ay bor yoo xamante ni ci réew mi, réew mi dañ ko nar a chargé ay bor ba mu fees. Réew mi ci ay bor la dara duggaat ba fees, parce que xam nga lu tax bëgg nañoo décanter situation bi, daan ne Sonko moo téye woon réew mi. Te situation bi li koy décanter lenn la ñuy def, ñoom fas yéene lebi ji ay bor képp la ñu fas yéene jëlee ñëwaat dugal ko ci réew mi. Bor yooyu ñuy jëli nag, Sonko bu ñu atee 2029 ay fay bor la da war a nekkee waat, parce que Diomaye daan nar a lebi ji ay bor, dinañ ko dugalaat ci guute goo xamante ni si barke borom Tuubaa réew mi ci guute la jëm. Et réew mi ci guute la jëm de. Barke Sëñ Tuubaa réew mi ci guute la jëm. Gis nga bor yi Macky Sall bàyyi ñu fi, Macky Sall bàyyi na ci 23 et quelques milliards de bor yoo xam dañ ko war a fay, te bokkul ak dette cachée bi nga xam 4000 milliards la. Diomaye Diakhar Faye daan nar a lebaat réew mi ba mu fees dell, ndax lan? Bëgg naa wane ni waa APR yi bëgg nañ koo wane ne ko Sonko moo téewoon réew mi. Waa FMI bëgg nañ koo wane ne Sonko moo téewoon réew mi. Waa ku mu mënti doon, lobby yi nekk ci Sénégal bi yëpp bëgg nañ koo wane ne ko Sonko moo téewoon réew mi. Moo tax fépp fu bor nekk dinañ ko jëlee xëpp ko ci réew mi. Te yéen waa réew mi, yéen laay waxal. Dama ni barke Sëñ Tuubaa, bu ci xaalis bi neexee ba ngeen lekk ci, jàpp ni seen réew maa ngi dem. 2029 ku fi ñëwaat ay bor ngay fay, te Diomaye Diakhar Faye day wàcc ci réew mi. Sonko mooy ñëw 2029 te ay bor la nar nekkaat di fay. Barke Sëñ Tuubaa. Ngeen taxaw naan Sonko moo dëgëral réew mi, te yéen Macky, dama ne Marème Faye Sall yàggul dara, 2023 xaw ma 2024, fii la ñu chargé ay camion enveloppe xëpp ko ci palais bi, ndax lan? Ñaanum ndimbal. Waaye xanaa fàtte dafay xajul. Marème Faye Sall fii la dajale ay camion enveloppe, nit ñi dañ doon ñaan ndimbal jamono boobu, amuñu lu jëndee xar. Ngeen taxaw tey ngeen di Sonko tey réew mi tey la naqari, réew mi yàgg naa naqari. Ñi fi nekk 12 ans ñoo fi nekk, defaluñ leen dara, sàcc alal réew mi, defaluñ leen dara. Ñu yàpp ay camion enveloppe di ko xëpp ci palais bi di ñaan ay ndimbal, ba Marème Faye Sall génn daal ne na enveloppe bi waaye nañ indi rek, dinañ xool ñi ñu mën a dimbali ñu dimbali leen. Loolu yàggul, loolu yàggul. Bu ngeen duggee journal RTS di ngeen fa gis affaire yi. Ñu chargé ay camion enveloppe te ñëpp dañ doon ñaan ndimbal. Xam nga ni ndimbal yàgg na ci réew mi, ñaan ndimbal yàgg na ci réew mi. Kon bu fi Sonko ñëwee 2 ans ñu ne Sonko moo leen teg loolu naqari, wala dëgg Yàlla xam nga ni waxuñu dëgg. Dama ne yàggul dara, bu géwél yi masaan dem ci xew, pièce 100 lañ leen daan may, ñu naan réew mi daa Macky Sall, ndax di 100 la nit ñi maye léegi. Loolu yàggul. Xanaa kon réew mi tey la mën a dëgër, tey la ñu mën a taxaw naan réew mi daal dëgër. Te dama ne yàggul dara, dama ne yàggul dara, yàggul dara laa lay wax ni géwél yi dañ daan dem ci xew, ñu leen ñu may pièce 100, ñu naan réew mi daa Macky. Loolu yàggul. Xanaa tey ngeen ko bëgg a fàtte. Léegi ñooñu tey ñooy taxaw naan leen Sonko moo dëgëral réew mi, ngeen koy gëm. Te ay sàcc lañu yoo xam ne lobby yoo xam taxaw ci réew mi. Man Sénégal laa gis politiciens yu dul retraité. Amérique gi Barack Obama bu mu retraité daa dem toogi. George Bill Clinton ba mu retraité daa dem toogi. Jacques Chirac ca France ba mu retraité daa dem toogi. Ñam daan am na ñëpp ba nañ politique. Sénégal ngay gis ñoo xamante si ñoom nee nañ ay homme d'état lañ, du ñu bàyyi politique, te ñoo sàcc alal réew mi. Xaalis bu ne ci réew mi ñoo ko sàcc, def ko ci seen i compte doom. Réew moo xam bu demee ba Farba Ngom mën a génne 500 milliards di ko teg ci caution, nga xam ne réew moom demul fenn, réew mi dem na ginnaaw, sàcc nañu alal réew mi. Farba Ngom yorul entreprise, yorul société, yorul dara lu dul ab géwélu Macky Sall képp la. Ñu jàpp ko mu mën a génne 500 milliards teg ko ci table bi ne caution, ngeen ni réew moom Sonko moo ko téye.
Waaye naa féq baaxul. Waaye ngeen ni réew moom Sonko moo ko téye, ngeen ni réew moom Sonko moo ko teree dem. Réew moo xam Farba Ngom géwalu Macky Sall képp la, amul entreprise, amul dara, amul xëy, amul gont, liggéeyul ci état, amul benn fonction ci réew mi, mën a génne caution 500 milliards teg ko ci table bi. Ngeen ni Sonko moo téye réew mi, ñun leen Sonko moo teree dem réew mi. Réew moo xam ni Tayiru xawma aan xawma nu mu tudd mën a génn lu toll ni Géejawaay, mën koo tayle lu toll ni Géejawaay, benn nit moom ko ci réew mi. Ngeen ni réew moom Sonko moo ko téye. Réew moo xam ni ay colonel ak i DG ak i magistrat ñoo yor ay immeuble, ngeen ni réew moom Sonko moo ko téye. Réew moo xam ne réew mi yëpp ngi ci loxo étranger yi, te maam Serap Fall nee nit fii ak moomoo ci suuf moomoo sa bopp, suuf sépp ñu tayle ko tubaab yi. Ngeen ni réew moom ñu leen Sonko moo ko téye. Xool leen ci li ngeen di wax te ngeen seetlu seetantal. Yéen askan bi, yéen laay waxal, yeewu dafa jot de, yeewu dafa jot. Te Sonko danoo yee ba ni ar mu jàngal ñu ba ni nër, kenn mën noo nax. Dama ni réew mi fu mu toll nii, ña fa yoroon seen magasin di liggéey ba léegi ñoo ngay liggéey. Boo demee marché, ña fa amoon seen magasin ba léegi ñoo ngi fay toog. Ñi fa amoon soudure métallique atelier ñoo nga toog di liggéey. Ña fa amoon menuisier bois ñoo nga toog di liggéey. Dama ni sàcc si nga xamante ni seen business doxatul képp génn di kaas. Sàcc si nga xamante ni woon amuñu xëy, amuñu gontu, ñooy xëy dugg ci bureau yi di lijjanti ko, ñooñu képp taxaw naan réew mi doxul. Waaye réew moo xamante ni si doxul, ñuy fay bor, wàññi denrée de première nécessité yi ba noppi di fay salaire. Réew moom ñu ne leen réew moom Sonko moo ko téye. Te bu ngeen génnee ci dëkk yëpp ngi ñaxtu. France fi mu toll nii, France ñoo ngay jàmbat. Boo demee Kenya ñoo ngay jàmbat. Nga dem Afrique du Sud fi mu toll ñu ngay génne noir yi, ndax nee na noir yi ñoo téewoon seen réew mi. Réew moomu tey jii ñu maintenir cap bi, def ay bor yi ba noppi di def réalisation yi Sonko di def, ñu leen Sonko moo téye réew mi. Te ñi koy wax ñooy sàcc si nga xamante ne 1960 ba nëgën ñoo fi nekk, amuluñ benn njariñ réew mi. Dama ni réew mi xëppi leen tey xool, dama ni xëppi leen tey xool. Bu ñu kenn nax, bu ñu kenn divertir. Man maa leen ko wax te yàgg naa leen ko wax, réew mi ku dul Sonko baaxoo. Ñoom ñëpp ay sàcc la ñu. Ñoom ñooy lijjantiku seen njaboot di lijjantiku. Sénégal ngay gis koo xam ne amul xëy, amul gont, ci bopp koñ bi lay toog, politique am rek mu dugg ci, xëy romb la ak ay oto yoo xamante ne oto yi jar 30 millions mbaa 15 millions. Yow mi nga xamante ne liggéeykat nga, sa ñàkk nga xam, daan doole dundee nga xam. Yow moom wax dëgg Yàlla moom même pas un mois lay dugg ci politique, mën a dawal oto 30 millions sa kaw, mën a tabax ay kër yi 15 millions sa kaw, mën a tabax ay kër yi 100 millions sa kaw. Yow mi nga xam ne sa atelier nga yor di liggéey, di yor sa atelier soudeur, maa nga yor sa boutique, maa nga yor sa magasin bu ndaw di ci daan sa doole. Ñoom ñi nga xam ne amuñu xëy, amuñu gontu, ñooy xëy même pas 2 mois ñu dugg ci politique, mën laa romb ay côté oto yi 15 millions. Ñoom ñi nga xamante ni si ñoo dugg ci politique, xëy ñu leen di woo di leen diis ay soxla, ba pare ñu yor ñuy faji soxla. Te ñoom seen salaire boo ko xoolee matul 3 millions mbaa 1 million 500. Te buñ ci dimbalee seen i ndey, dimbali ci seen baay, fay courant, fay ndox, fay seen njàngi doom, duñ dese dara. Te ñooñu tey ñoo mën a yor ay millions di dimbali nit ñi. Yéen ngeen leen di sant di leen gërëm te xamuñu seen xaalis lañ leen di jox. Ngeen ni ñooñu ñoo mën a defar réew mi. Te ñooñu buñ leen joxee 10 sàcc nañu 60. Buñ leen joxee 10 sàcc nañu 1000. Dama ne jàngal mi ñuy nappee, dama ni di ma nappal, jàngal mi ñuy nappee moo ko gën. Àdduna weesu na fii ngeen nekk. Nanu jàpp ci Sonko, mooy ci moom, ku dul moom baaxoo. Sàcc sépp kay, sàcc sépp kay, sàcc si rek a dajaloo ñëw ne Sonko baaxul. Sàcc si sépp képp ñoo dajaloo ñëw na réew mi ne Sonko baaxul. Te ñoom sàcc si boo leen toppee ba ci biir, barke borom Tuubaa, seeni doom nekkuñu ci réew mi, ñoo nga Canada, ñoo nga Argentine, ñoo nga fu ne di jàngi. Yéen ñu wàcc leen, ñun baadoola yi, ñun ñooy lijjanti dépense bu nu dundee. Te ñoom tey ji ñoo ñëwaat bëgg ñoo gouverner waat. Dama ne bu nu ko nangu, barke Sëñ Tuubaa, bu nu ko nangu. Yow Diomaye Diakhar Faye, yow mënoo xamoo, yow yaay président bi gën a nul ci àddina. Ba ko maa ko wax, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, c'est le président le plus nul du monde entier. Mënoo wax, mënoo jëf, mënoo solo, mënoo wax, mënoo jëf, mënoo wax, mënoo jëf. Det kese mënoo koo leeral, baykat yi mënoo ko leeral, étudiants yi mënoo cee leeral dara. Réew mi xamoo chiffres yi leen nga xam, lii rek nga xam, yéegal wàcce. Modérateur groupe WhatsApp nga, maa la ko wax. Bassirou, modérateur groupe nga, xamoo, mënoo, tu es le président le plus nul de ce monde. Maa wax loolu. Mënoo wax ju normal sax, mënoo koo wax. Wax ju normal mënoo koo wax. Nga ne yow yaa ñu jiite. Réew moo xamante ni si problème bu amee doo génn wax. Réew mu problème bu am, Sonko mooy génn wax ak nit ñi. Yow mënoo dara, nga toog ci palais bi ba pare yokku charge suñu kaw.
Jël sa ñaari jabar dugal ci palais bi, ñu yàq sunu xaalis ba noppi nga ne duñ ko wax. Yaay kan? Dama ne wàcce réew mi te dem. Mënoo Bassirou, maay wax ak yow, mënoo. Réew mi yaa ko téye. Ñoo ngay signalé live, xaji xaraam yaa nga, ñoo ngay signalé live, xaji xaraam ñëw nañ, xaji xaraam, tapote leen, tapote leen, ñoo ngay signalé live bi. Yéen a bon, vous êtes méchants parce que vous êtes des voleurs. Sàcc ngeen, mënu leen ba noppi bu nit di wax dëgg ngeen di signalé ay live am. Yéen a bon, sàcc si ngeen doon. Lu réew mi am yéen a ko lekk ba noppi taxaw di nu naan ñu mën ngeen leen jiite. Yéen a bon, vous êtes des voleurs. Maa wax loolu, espèce de voleur. Sàcc ngeen, baaxu leen, santu leen Yàlla. Réew mi 1960 ba nëgën yéen a ko téye, seen loxo la nekk. Ngeen nekk ay sàcckat, ay traître ba pare amul leen lu ngeen rus, amul leen lu ngeen jomm. Nguur gu toog ngeen ànd ak moom. Yéen a fi nekkoon bi Abdou Diouf di fi nekk, yéen a fi nekk bi Abdoulaye Wade di fi nekk, yéen a fi nekk bi Macky Sall di nekk, yéen a fi nekkaat bi fi Bassirou nekkee. Mayoon ku ngeen doon, yéen ku ngeen doon. Yéen, vous êtes des prostituées politiques. Maa wax loolu. Réew mi, vous êtes des prostituées politiques. Vous les politiciens, vous êtes des prostituées politiques. Tous les jours vous faites de la transhumance, tous les jours vous faites de la transhumance parce que vous êtes des prostituées politiques. Amu leen xëy, amu leen gontu. Sénégal ngay gis ñoo xamante politique métier lañ ko def. Politique du métier, politique jaamu Yàlla la. C'est l'art de gouverner son pays. Loolay politique fall. Te Sonko politique bi mu indi mooy bi fi Rasulilaay bàyyi woon. Nga xam ne Rasulilaay keroog ba ko ay mbokkam dàqee ba mu jugee Màkka, Medina la dem. Ba mu demee ba yëfi mat daal dellu si waat Màkka ba noppi signé ak ñoom ay convention. Yenn lu ko Màkka wax mu nangu ko, yenn yu mu leen wax ñu nangu ko, mu toog ak ñoom. Loolu mooy politique bu sell bu rafet. Sonko nag moom nee na man yonent bi mooy sama royuwaay ci politique. Te ba mu fi toogee ba léegi, wax dëgg Yàlla, lu mu leen wax di ngeen ko gis. Sonko 2017 la taxaw France ne leen 2029, 2024, képp ku yor réew mi ci ay bor fay bor ngay nekk. Sonko moo ñu wax loolu depuis 2017. Il nous a tout dit. C'est l'homme intègre, l'homme qui a révolutionné ce pays, l'homme qui a tout donné dans ce pays, l'homme qui a donné à son ami et il l'a trahi. Gone gu ndaw xonk doon, gone gu ndaw 42 ans nga am, yaay le plus grand traître de ce pays, c'est Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Workat nga, workat nga. Martyr yi nga dugal ci palais bi, génneel seen photo yi, jox ko ak seen ndey yi ak seen baay yi. Bale jàmbur gi delloo ko, bale jàmbur gi delloo ko, te nga génne martyr yi nga def ci palais bi, génne leen. Xam nga ni martyr yi seen bàmmeel yi, barke borom Tuubaa, mu ngay yëngatu. Ki leen rey, ki leen rey, ki nga xamante moo fi nekkoon bi ñu leen rey, muy fan Antoine Félix Diome, nga recevoir ko barki Demba Ndiaye. Moo Bassirou koo doon. Bassirou amoo éthique, amoo moral, amoo déontologie. Bassirou amoo éthique, amoo moral, amoo dé. Am na loo xam ne barke borom Tuubaa juddu du ko, juddu da ko, juddu da koy bañ waay. Billahi, am na loo xam juddu da koy bañ, am na loo xam ne juddu da koy bañ. Ceddo ji sax ñoo leen gën. Yéen politiciens yi, ceddo ju njëkk ji ñoo leen gën. Ceddo ja bu ñu taxawoon, ceddo ja daanuñu julli, daanuñu woor, daanuñu def lu Yàlla santaane, waaye seen kàddu bu ñu ko xasee ba wax, barke borom Tuubaa moomul suñu seen bopp. Ceddo ji daanuñu wor, daanuñu sàcc, te gëmuñu woon Yàlla. Yéen ngeen gëm Yàlla ne yonent bi ngeen mooy seen roy waay, te bu ngeen xëyee da ngeen di sàcc, da ngeen di njubalan, da ngeen di def lu Yàlla bëggul. Amu leen ngor. Bu ngeen amoon ngor du ngeen teewee ni ngeen téye réew mi, sàcc àll réew ba noppi jóge fi ba noppi bëgg ñoo ga bëgg ñoo gouvernement. Man nag li ma gis ci réew mi mooy Bassirou daa ànd ak yonent bi, Bassirou daa ànd ak yonent bi ba dàq yéefar yi, wëlbati ko waat. Yonent bi toog di xaar Bassirou, Bassirou dajaloo waat ak ànd ak yéefar yi ñëw fa seen dàq yonent bi. Lii de moo am ci réew mi. Barke borom Tuubaa, dama ne Ousmane Sonko mu sell mi mooy yonent bi, ànd ak yonent Bassirou ànd ak yonent bi dàq yéefar yi ba ñu génn ci réew mi. Yonent bi toog di ko nekk, mu dajaloo waat wii ca gannaaw ànd ak yéefar yi fa seen ñëw dàq yonent bi. Mooy lii lu mu doon? Waa lii lu mu doon? Lii lu mu doon? Ànd ak yonent bi dàq yéefar yi ba yéefar yi génn, ba yéefar yi génn, nga wëlbati ko ca gannaaw dajaloo waat ànd ak yéefar yi ñëw bëgg a dàq yonent bi. Mooy Bassirou ko doon? Yow da yéefar yi la tane. Ah, barke borom Tuubaa, lii kenn xamul lu mu doon di. Yéefar yi nekk sonal réew mi, yéefar bu mag ba ni Macky Sall, yonent bi muy Bassirou, yonent bi di Ousmane Sonko mu sell bi ñëw jàpp yéefar yi, duma leen, tëbal leen ba yéefar bu mag ba daw ay daw Màkka toog fa. Bassirou amul lu muy def lu dul dajalewaat àndaat ak yéefar yi ñëw bëgg a jàkkaarloo yonent bi. Barke Sëñ Tuubaa, duñu la seetaan. Saxaaba yëpp génn nañ keroog, keroog saxaaba yëpp génn nañ gunge ko ni ñu ko génne, gunge yóbbu ko ba cité kër góor gi. Ay waay, saxaaba yéen a gore. Barke borom Tuubaa, saxaaba yéen a gore.
Képp kuy patriote saxaaba nga. Képp kuy patriote saxaaba nga. Barke Sëñ Tuubaa, képp kuy patriote saxaaba nga. Te nag dama ni la, diini ji moom, ku si xas ba génn yéefar nga. Ndax nag yoon na Yàlla mënta nekk nii, wax lu baax te di ko def, dëggal, jubal, leer, nga wàcc fi yoon ba noppi ànd ak sàcc si. Waaye yow boo du sàcc loo doon? Nan wax dëgg, sàngara moom, ki koy naan ak ki koy jaay ñëpp ñoo yem atte. Jaaykatu sàngara, ka koy jaay sax, naankatu sàngara sax, kay jaay sàngara moo ko ëpp bàkkaar, ndax moo koy jaay. Bu ko jaay woon, waa ji du ko naan. Kon yow mi dalal sàcc si, yaa leen ëpp bàkkaar yow Bassirou. Ma ni xam leen ne nag réew mi ku fi dee, yéen laay waxal. Xool sëñ Mountakha Bassirou, Mbay Si, sëñ Mbay Sy Mansour, Baye Mahi Niass, Baye la, waa Laayeen, waa Thiénaba, waa Ndiassane, réew mi ku fi dee xam leen ni Bassirou la. Pépp pexe boo fi nal bay jéem a faagaagal Ousmane Sonko, réew mi ku fi dee yow la, te sa kaw, si sa kaw lañ koy endossé. Lu leer laa leen wax, réew mi ku fi dee, dama ni la fi amoon dootu fi amati. Nit du fi dee ci lan? Ndax nit ki daa dañ ko bëgg a fal nga ni du fi am, loolu du fi amati. Kenn képp ku fi dee mbaa nit ñi génn naan Ousmane Sonko lañ ànd nga koy sàkkal pexe, dama ni barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, ku fi dee yaa ko rey. Barke Sëñ Tuubaa, ku fi dee yaa ko rey. Maa wax loolu. Kon nag ñu daal di dugal publicité, daal di dellusiwaat. Dina xamal ni yéen a ngi ci télé bu mag bi nga xamante si mooy Touba Patriote TV, ànd ceeg l'homme de tous les temps, Papa Gaye, le grand réalisateur. Barke Sëñ Touba. Kon nag ñu daal dugal publicité, daal di dellu si. Barke Sëñ Touba, bisimilahi rahmaani rahim, barke borom Touba. Fi mu ne laal ci ndoxam kooku mi jot na. Barke Sëñ Touba, waaw waaw, barke Sëñ Touba, yëf yi moom day xumuñ baa mu xamuñ. Waaw, réew mi yàgg naa ay bañkat de, réew mi yàgg naa ay bañkat.
Bëkkale daramaan aram loo kuma jaam faa wadd faar ma joo.